Mor, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di sant Yàlla moom mi may ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Sant sama ñaari waajur, maa ngi sant samay mbokk, ñoom ñëpp gis naa leen niñ ma taxawoo, samay doom ndey, samay doom baay, samay hôtesse, sonn nañ ci man trop, kenn bëggul dara metti ma. Fu ma aw soo ba nga ñëw ma topp sama ginnaaw, te bu la neexam bañ leen cee fekk, ndax tey bis dafa xat te xewi daa daje te yëpp mbokk la, te dañoo ñëw taxaw ànd man ci bis ba mu egg mu jàkk. Sant sama doom ndey, sama doom ndey yaay, ñoom ñëpp gis naa leen ma taxawoo. Sama yaay taxaw si bis waaye ñëwuma kenn, ñoom ñëpp taxaw nañ, jooyu ma yaay ndax ñoom. Maa ngi sant sama tante yaa say mbay, aw ma fayam, kooku mën maa wax si moom, Yàlla laa koy bàyyeel, may ko guddi fan ak wér gu yaram ba mu yàgg suñu kanam, du yàgg toppatoo sama papa, ñoom Baye Ibrahima ñu ma bàyyile ñëpp, ñoom Baye Baba, bàyyi ma kenn. Maa ngi sant waa Njenneen gi ma jëm nag, ñoom tamit jenn man ko ba mu duggee ba tey dara ñaaw ba rek ñu may toppatoo, bàyyi ñu dara. Ak sama goro yi, sama kër la woore, mais tamit dara ñaawul, ba may toppatoo, bëgg dara lu ma mett. Su ma nee bopp damay mett sax, ma ne demal hôpital, te ma ne ko seen bana fekkante wala muy nekk wujjee man wala dara, te deful loolu. Ginnaaw Yàlla maa ngi ñëw di sant sama borom kër bii nag, jenn manka kii duma ko duma wax si moom, dama koy ñaanal lu mu man soo ba su mu man ren, Yàlla na ko mën déwén. Yàlla may njaboot gu barke lu sut buntu këram jenneen. Yàlla musañ seytaan ak cat ak bët ak ndaw, seytaan ak balaa ak làmmiñ, ba luñ am luñ bëgg nañu egg sax. May njaboot gu barkeel gu sell ak lislaam, dund ba noppal ko, teraanga ju may defar ñu seen doomam dund ba fay ko ko. Jenn maaka mu fekkee lépp moom tamit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama xol daal sedd bu nu maa wax, billaay. Maa ngi sant ñëpp ak sama xarit soxna kii Astu, moom tamit mënuma kaa bàyyi, moo ngi jógee barki dem ba tey, moo ngi jógee ma xëy ñëw àndamoon ci bis bi, topp ma ñëw fanaan sama néeg, tey mu ñëw àndaat ak man ak hôtesse yëpp. Maa ngi sant mu am ma fayam, moom am ma fayam, Yàlla laa ko bàyyil moom tamit. Yal na Yàlla yàggal ànd bi, boo ko nekk ñu faylante ak seen morom. Say tamit maa ngi koy sant, kooku mu démb loon tey soog a ñëw, Yàllaay boole nit par Yàlla mujje boole ñu benn kër. Yal na Yàlla yàggal ànd bi rek, seetaat bañ see dugg, boo ko nekk li nga yéene rek Yàlla àggale ko. Wasalaam.
Waaw, ginnaaw bi nu sant Yàlla, ñu ngi julli si yonent bi, di sant mbokki taalibe yépp, moo xam sunu mbokk bopp yi, moo xam sunu mbokk yi dëkkandoo yi, nga xam ne nii ñii def nañ seen déplacement, ñii tamit fësal nañ seen yéene ci yeneen canal. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla duñ def lu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di xam ne lebal nañu loo xam ne amaana ñun sax dinañ lottu ci fay ko, ndax ku gisee tey jii ni bis bi demee, nga xam ne leb bi vraiment diis na lool. Waaye ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax nag, biñ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, egg la ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant aussi particulièrement ñi nga xam ne ni ñooy ñi sant Jenn, muy samay doomi baay, nga xam ne ni ñoom ñépp lay sant. Su ma limee damay juum, am na ñu ne sax doo juum, da nga dul ma dal, waaye daal képp koo xam ne sant nga Jenn, moo xam ngay góor wala ngay jigéen, moo xam ngay mag wala ngay ndaw, jàppal ne am naa yéene fekk la fa nga nekk, jox la loxo, sant la, sant goo xam ne nii dina am fu mu commencé mais du am fu mu yem. Ndax it nag nit boo ko defalee loo xam ne mënalu ko boppam, bu dees gor war naa mën a sant. Te tey jii ku gis bis bi xam ne defal nañ ma loo xam ne nii mënul ma ko sama bopp. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal saa borom gën ñoo boole, saa borom gën ñoo defal sutura, saa borom gën ñoo defal xéewal, te saa borom musal ñu ci seytaane. Di wax ne sant naa bu baax a baax a baax a baax, su ma limee damay juum, ndax bis bi ñépp a ci sonn, samay doom yi bàyyi, samay doom, samay mag, samay papa, ñépp a ci sonn, kenn ku ci nekk ak na nga jàppe. Loolu nag vraiment ku mu doyul dara du la day. Franchement loolu sedd na sama xol lool, sedd na sa it sama xol mbokk yi nga xamante ni ñoo ñëwoon, ndax bu nee nit baax na kan dan naan mbokk yaa ko wax. Te tey jii ku fi gis, ku gis nit ñi ni demee ak jamono ji ni mu xate ak xew-xew yi ni mu baree, ñenn ñi def ay déplacement yu métti, ñenn ñi am fi ñaari fan, ñenn ñi am fi benn fan, ñenn ñi nekk ci togg yi, ñenn ñi nekk ci leneen ak leneen. Loolu ku mu doyul vraiment doo gor. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, donte sax lottu naa ci sant leen, waaye maa ngi sant ñëpp.
Di sant tamit sama gaay yi nga xam ne ni ñoo jóge Pàkku Làmbaay, sama gaay yi jóge Ceeb, sama gaay yi jóge Nguy Làmbaay, ñépp daal vraiment kontaan naa ci ñépp, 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 ñépp. Samay doomu ndey, waa néegub Siin, waa Njenneen, waa fépp. Di sant aussi tamit waa Ngembe, parce que tamit xam nga ñoo ma jox jongo ma ji xal bi, xam nga ñoom tamit kon war naa leen a sant, macha Allah. Waaw, ah, xanaa di sant sama waa ji rek, Mbay Babacar. Mbay Babacar moom, maa ngi moom altine ak talaata la. Moom dinaa ko sëpp ci ñi may sant, ndax maa ngi moom danoo yàgg lool. Maanaam danoo jëlale mbokk gi nu bokk, waaye suñu boroom dafa am nu ñu boole. Muy kenn ku ci nekk da nga jàpp jël sa moroom def ko ni sa bopp. Mu sonn ci bis bi lool, sonn ci lool, bëggu sax kenn du ko wax, waaye sonn na ci lool. Di ko ñaanal suñu boroom fay ko loolu. Di sant ñëpp daal, franchement parler, en grosso modo, parce que tamit su ma limee rek dinaa juum. Sama doom yi nga xam te ni nii moo ñoom Mor Jaara ak i rakkam, ñoom Ibrahima, ñoom ki ne jenn, ñoom ñëpp franchement ñu yëkkati seen xaalis bu bari jox ma lu juutu xew yi. Su ma leen waxee ñu ne ma: "Père, jàppal ci lii, yow sunu père nga." Xaalis bu bari boo xam ne loolu rek mën naa xew-xew wa. Waxatuma nag ñi nga xam te ni samay doomi baay la, sonn ci dem ci marché yi di jënd fii di def lii, bàyyi seen yitte, jël la xaalis bu bari yëkkati waat ko jox ma. Kon nag franchement parler, sama xol sedd na ci ñoom bu baax. Di sant aussi tamit sama néegum ndey, particulièrement waa néegub Siin. Ñoom it def nañ seen déplacement ñëw, parce que tamit boo gisee say doomi baay te gisoo say doomi ndey, nit ñi mën na ne ak kii kat anay doomi ndeyam. Te boo gisee say doomi ndey te gisoo say doomi baay, nit ñi mën na ne kii anay doomi baayam. Waaye boo gisee ñooñu ñëpp te gisoo say dëkkandoo ak say ñi ngay liggéeyandoo ak say am di jàmm, nit ñi mën na ne kii ana ñi muy liggéeyandoo. Waaye daal Yàlla suturaal nañu ba ñooñu ñëpp ci mbaax ak sunu borom, du sunu njàmbaar nag, ci mbaax ak sunu borom, kenn ku ci nekk la nga nekkan bàyyi nga ko ak li jamono ji xat-xat, bàyyi la nga nekkoon ñëw teewe bis bi, boole andi seeni jëmm, boole andi ak seeni poos, boole kook andi seen xel mu rafet. Kon nag maa ngi leen di sant, sant goo xam ne ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, ndax nag képp koo xam ne doo sant rek doomu aadama, doo sant suñu borom. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp di wax bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, di nuyoo, di sant, di gërëm ñëpp, mbooleem waa Làmbaay gépp la ñuy wax sax, ak waa Mbadiane ak Góora gépp, rawatina waa Njenneen. Di sant mbooleem ku teew ci bis bi, ndax képp koo xam ne teew nga ci bis bi rek, day mel ni ñun ñoo la yëkkati, ñoo la tax a jóg. Te it ku nekk xam na jamono ji ni mu xate, waaye képp koo xam ne ñëw nga ci bis bi tey jii, xam nga ne borom bis bi nit ku baax la, nit ku jàmbaare la, nit ku jaxasoo ak nit ñi la, te nit ku jaral nit ñi la aussi. Waaw, soxna si moom liñ koy wax mooy mu gën a góorgóorlu rek, parce que góorgóorlu moom ku góorgóorlu tan lañ koy wax, mais gën a góorgóorlu moom ku ca nekk lañ koy wax. Gën a topp borom këram, gën a góorgóorlu ci borom këram, gën a waggar aussi ci borom këram. Bu ko defee rek, bu neexee Yàlla, lépp dina baax, parce que am na jëkkër ju baax, jëkkër ju jàmbaare, jëkkër ju am jom, jëkkër ju mitig bañ, jëkkër ju bañ ku ko yab, jëkkër ju bëgg lu baax. Mais aussi damay sant waa Njenneen képp. Paa yi moom dañ leen di ñaanal ñoom gudd fan ak wér, ñu yàgg ñoo teete, yàgg ci sunu kanam. Waaye bu may sant, mën naa ne ci doomu baay yi ci laay njëkkee. Doomu baay yi nag suñu koy wax, dañu ciy jiital Saal Jenn ak ay rakam. Képp koo xamante ne bii rek Saal Jenn moo la mag, yaa ngi ci biir cant gi. Waaye di beral ak cant waa kër googu nag, li commencé ci Saal, Àlla, Maas, Elaas, ba ci ki gën a doon xale. Ndax famille bu nekk la koy dundal moo di juboo, te ak juboo am na ci seen biir ba nga xamante ne bii dafa yéem ñépp. Seen ak juboo dafa yéem mbooleem waa dëkk bi, parce que man duma fa jóg.
Kër googu man xam naa fa lu baree baree bari. Dinaa ñëw Bawal, du ma génnaat ci sunu buntu kër bu mag bii ba ni may ñibbi. Saa su ma xëyee ci sunu poot bi laay jaar, ci kër googu laay nekk, fa laay yendu ba ngoon jot. Mais soo fa demee, la nga fay gis, saa soo ñibbisee da lay servir leneen. Ak juboo am na fa, ak déggoo am na fa, ak yaatalante am na fa, ak muñalante am na fa. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla gën leen a jubale, Yàlla yokk seen xéewal, Yàlla gën leen a kàttanal, gën leen a tënkal saytaane, tënkal ko it mboolem jullit ba dara du xaj ci seen diggante. Seen ànd bi yal na ko Yàlla gën a saxal, te gën a saxal àndab waa Njenneen gépp, gën a saxal àndab waa dëkk bépp ci barke Seexul Xaddim. Kër la goo xamante ne bii boo fa demee di leen fréquenté da nga yéemu, ndax doo xam ñi bokk ndey ak ñi bokk baay, ñépp benn lañu. Man dafa mel ni ci kër googu noonu falaa dëkk, falaay yeewoo, falaay defee lépp. Maanaam boo ma fa fekkee na may fay firee, soo ma fekkee fii ci sunu kër gi du ma firee noonu. Mu doon loo xamante ne bii nag képp koo xamante ne bii bëgg nga nu rek, na nga ñu ñaanal Yàlla saxalal ñu ànd boobu ci barke Sëriñ Tuubaa. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Kii nga xam ne nag mooy borom xew yi, dama koy gën a ñaax, ndax maanaam ak njàmbaar du doy, ndax tey danoo jàppan ne lépp loo xamante ni bi war na ko rek ma nga ca. Mais bisam bi tey ku ci ñëw di nga xam ne dese na lu baree baree bare. Nit ñi ji nañ ko tey jii loo xamante ne bii maanaam yokk ak njàmbaar dëgg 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 moo ko mën a fay. Am nañ ci yaakaar nag bu baax a baax. Woote ñu wuyu si la dafa yombut. Jamono ji ni mu mel, ku nekk xam ne nit ñi talatuñu dara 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 lu dul seen bopp, ndax jamono ju xat ak jamono ju métti. Waaye tey ku ñëw ci bisab Alaaji bi di nga xam ne Alaaji Jenn jàmbaar la. Dañu koy wax ne ko mu yokk ak njàmbaaram te gën a góorgóorlu ci nit ñi, parce que nit ñi gën nañ koo jiyaat loo xamante ne bii gën a góorgóorlu rek moo ko war. Moom nag yaakaar naa ne am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax ne lépp lu ko war ci doomu aadama yi dina ko gën a matal ba mu mat sëkk. Loolu moom am nañ ci yaakaar bu wér. Di ko ñaanal Yàlla jubale ko ak ay xaritam, jubale ko ak ay doomu baayam, jubale ko ak soxnaam si, may leen njabootu lislaam, barke Seexul Xadim.
Di la ñaanal fan wu gudd ànd ak jàmm ak wér gi yaram, ndax laaw la cet tubaar fakal la mortaala dangaa yàgg sunu koñ bi te yàgg def lu baax. Doo dikkile, doo fatigué. Ku am bisam nga dem filmer ko, te doo ñëw di ko laaxan, maa nga di ko tappale, maa nga di ko njunjaaj, maa nga koy wax loo xam ne dara leeru ca. Koo mas a defal kaset mën na ko wone ci àdduna. Yal na Yàlla Sëñ Tuubaa laf cat ci darajey Xaadimu Xaadim. Yaay sunu doom, tubaarikàlla, doob sàcc, doob saay saay, doo jongo jongo.